Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ak kontaan rek ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci li nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour yi ñuy faram-fàccee ci bis bi, ngir yéen itam ngeen am ci ay leeral, am ci ay xibaar yu yees. Ku ne xam na ni jamono bële yépp ñu ngi doon waxtaanee la xewoon foofu ci diwaanu Kaffrine, rawatina sax ca Arafat. Waaw, nga xamante ni ab ICP, maanaam infirmier chef de poste, lañu fekk ca bërëbu liggéeyukaayam, daal di koy faat faat bu ñaaw. Lool nag ñi ko defoon ñoom ñoo di ay samba boy, ndax xam nga yenn saay ñoom ICP yi fi ñuy maanaam liggéeyee, yenn saay dañ fay am logement. Logement yooyu nag daanaka rek moom mooy nekk këru boroom. Moom ICP bi nag daanaka nee nañ sax fa la logé woon, waaye tamit dafa defoon ay jur yu nga xamante ni maanaam ay xarak yooyu moom la doon yar foofu. Ci noonu nag ay samba boy ci période tabaski bii ñu weesu ñëw fa attaqué wu. Xam naa itam nag moom mu dégg bruit yi, bi mu génnee jàppante am ba ñooñu daal di koy faat anam bu ñaaw. Ñenn ñi sax ne dañ ko jotoon rendi. Loolu nag ñu ñëpp yëgoon nañu la nga xamante ni moom moo ci xew, ndaxte am na ki sax ku nga xamante ni njëkkoon nañ ko jàpp. Ñu jàpp ni daal kooku suspect la ci mbir yi, ndax kooku itam nag neneen sax la ko feeñaloon moom moo di demoon ca benn bërëbu fajukaay foofu ca Malem Hodar. Mais nag ba mu fa àggee ne dafa gaañu, ña nga xamante ni itam nag ñoom ñoo di waa kër docteur nag daal di aviser takk der yi, ndax carrément nag kookee dafa xaw a itam daal am signe ci itam daal defkatu ñaawteef par rapport ak la nga xamante ni moom moo xewoon ci jamono boobu. Waaye nag mbokk yi, tey jii dañuy ñëw ak yéen itam nag ci beneen waay ju nga xamante ni daal dañoo njortu ni que bokk na ci ñi faat ICP bi, ndaxte ñeenti nit lañ ci jàppoon. Ñeenti nit ñëpp nag daanaka avoué woon nañu que kat ñoom ñii bokkoon nañu ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëwoon kër ICP bi, daal di fay attaqué wu, jël ay xaram bëggoon ko yóbbu ba ñu faat bakkanam. Waaye daal ki nga xamante ni lañu jàpp tey jii moom mi ngi wekki turu Abba, moom nag ñu gën koo xam ci turu Mbiloñ. Moom jàpp nañ ko ci àllub benn village bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee Njool Xos, nekk ci diwaanu Kaffrine, bu ñu sukkandikoo daal ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko. Waaye xam nga yenn saay boo defee crime da ngay bëgg effacer lépp ba kenn du la itam nag jàpp ci benn point, kenn du la bàyyi xel ci benn point, c'est-à-dire dañ lay bàyyi rek nga jàll, maanaam ba kenn bañ laa foogee ci mbir mi. Moom nag loolu la bëggoon, maanaam fu mu romb ñu bàyyi ko mu jàll, tellement xam nañ dafa def erreur moom mi nga xamante ni bokk nañ ci ñi ko faat. Waaye nag moom li mu def moo di dem làkkatu ci ab àll boobee ne nga xamante ni wax nañ ko léegi. Waaye tamit nag daal di fexe daal ba effacer bépp trace bu nga xamante ni daf koy lié ak la nga xamante ni moom moo di faatu bakkan ICP boobu. Ndax xam nga jumtukaay xarale yi wala téléphone ak yi ci aju mooy buumu jokkoo bu nga xamante ni kat tey jii moom daf ciy communiquer ak ñeneen. Mais téléphone am portable boobu nag nee nañ daal bi nga xamante ni mbir mi am na, fexe na daal ba daal di itam nag débarrassé wu ak téléphone portable am boobu, wut téléphone bu bees. En plus aussi fexe na tamit maanaam ba li nga xamante ni tamit moom moo nekkoon puce am, carte si moom itam daf ko damm, nga xamante ni sax loolu moo nekkoon carte simu boppam, nga xamante ni ci la doon daal di itam nag wuyu ak woote. Mais xam nga Sénégal suñu takk der yi macha allah dañoo xarañ lool, ku ñu bëgg a topp dañ lay topp, ku ñu bëgg a jàpp dañ lay jàpp. Moom xale bu góor bi toll ci 20 ans nag, doo yokki turu Aba, ñu gën ko xam ci Mbiloñ, commencé nag di raar, ndaxte ay mbokkam sax ñoo njëkk a nemmeeku ni kat seen doom jii di Mbiloñ daal gëj nañ ko gis. Ndax bi mbir mi amee am na benn dëkk bu nga xamante ni fa la njëkkoon dem làkkatu ji, mais daal bi mu sentir ni kat ña nga xamante ni ñoo fa nekk daal am na lu ñuy nguni nguni ci suuf, mu jàpp ni kat ñooñ dañ koy boole, mu demaat encore ba bëggoon génn Sénégal sax. Mais xam nga instant boobu bu génnee Sénégal rek dafay nekk benn maanaam erreur, kon dafay cuune, ndax li ñuy naan ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi, kon.
Daa fekk rek yow sa pexe moom moo jubul woon. Ci noonu nag xale bu góor bi ñëw na seen kër, mais yàggul dara demaat yoonam. Mais tey jii li ko gën a feeñal daal moom moo di anam bi nga xamante ni noonu la jékki-jékki rek changé ko téléphone. Waaw, ndax moom nee naa leen sànq téléphone am bu njëkk bi mu yoroon daf koo sànni, jël carte SIM bi damm ko, maanaam puce bi tamit daf ko damm. Loolu lépp nag pour itam daal fexe daal ba daal di itam nag rëcc ci li nga xamante ni moom moo daal di xew. Ci noonu la nag xool benn àll bu nga xamante ni moom lañ leen wax léegi-léeg dem sanc fa. Xam nga nag itam comme que moom nag ab sàmmkat la, miin nañ ko, miin nañ àll bi, xam nañu ban côté la ñuy dem, xam nañ tamit buñ fa àggee tamit yan itam nag jumtukaay lañ war a am ba dëkk foofu ñoom kese, kenn du leen sonal. Mu def fa genre mbaar nag toog fa. Mais xam nga loo wéet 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 nag yenn saa yi di nga bëgg a woote. Peut-être nag numéro yu nga xamante ne nag moom mu ngi ci doon woote ci téléphone am bële itam, xam naa ci noonu nag la takk der yi topp ci numéro yooyu ba nag finalement mu woote waat ci numéro bu bees bi nga xamante ni yor na ko. Noonu la ñu toppee trace yi ba xam ni kat kii nga xamante ni moo di Aba daal mi ngi ci àll sàngam. Ci noonu gendarmerie itam nag daal di itam nag lal ab pexem ngir fexe nag ba jàpp ko. Ci noonu daal la élément wu gendarme bu brigade recherche bu Kaolack daal di koy identifier, jàpp ko foofee ne ca àllub commune bu Gagne Pathé, nga xamante ni àll bu siiw la. Waaye nag biñ ko jàppee nag itam au moins naroon naa itam nag fippu, waaye ci lañ ko placé en garde à vue foofee ne ci locaux yu compagnie bu Kaolack. Moom nag li nga koy toppee bokk na ci association de malfaiteurs, maanaam lal ab kuréel gu nga xamante ni lenn rek moo ko tax a jug, moo di def aw ñaawteef, maanaam waxtaanee nekkat suñu kuréel gi daal def ñaawteef rek moo ko tax a jóg. Waaye tamit vol en réunion, ndax ICP bi génn àddina ci vol lañ ko, maanaam ci seen maanaam kuréelu sàcc lañ ko jàppee faat ko, ndax moom dañoo waxtaanee woon kat guddi sàngam dañuy dem kër ICP bi, am na ay xar dañ koy jël. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni daal moom moo di charge yu ñu teg ci ndoddam ni kat moom mii nii charge yooyu maanaam daf cee daal di bokk. Waaye tamit bokk na ci itam daal lii di violence ayant entraîné la mort, maanaam biñ fa ñëwee jéem nañoo xeex ak moom, dóor nañ ko, gaañ ko ba ni ñu faatee moom ICP bi. Kon donc dafay dëgg ni que ñoom ñi daal dañoo laloon seen kuréel uniquement pour def ay ñaawteef ci biir gox goxaat yooyee ne. Mbokk yi nag loolu moo waral bi nga xamante ni daal jàpp nañ ko ba placé ko en garde à vue. Li nga xamante ni nag moom moo di liggéey bi nag dañ koy mottali, ndax tey talaata ji incha allah moom mi nga xamante ni moom moo di membre gang boobu dañ koy yóbbu fële nga xamante ni nag moom moo di ca kanamu juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal bu grande instance bu Kaffrine. Ndax nag kooku nag itam nag daanaka moom mooy xool dossier bi, ndax am na yeneen ñeenti nit yu nga xamante ni daal ñu ngi ci itam nag meurtre boobu, ñu jàpp ni daal ñoom ñi ñoom ñooy les présumés meurtriers. Kon daal jàppale ni kat juróomi nit jamono bii ci ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo faatoon infirmier chef de poste boobee ci diwaanu Kaffrine ca jamonoy tabaski, moom daal ñi ko faat ñëpp mën nañ jàpp ni que jamono bii ñoom ñëpp mat nañu, ndax benn lañ njëkk a jàpp, jàpp ñaar, jàpp ñett, jàpp ñeent, mais cinquième élément bi nag kooku moo desoon ci enquête bi, ndax kooku kenn xamul woon fan la jaar ba finalement jàpp nañ ko. Lu ci mënti am itam daal nag ñoom ñëpp am na kuñ ciy wax M Dia alias Samba Dia, nga xamante ni sax moom itam daal mi ngi doon nekk foofee ne ci diwaanu Tambacounda, moom tamit jàpp nañ ko di ko doon ko toppee daal itam nag ca la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Te ñoom ñëpp nag bi ñu defee seen ñaawteef yooyu ku ci nekk daal am na foo bëggoon jaar pour daw, mais daal mbokk yi jàpp leen ko nag gendarmerie dafa dina liggéey bu am solo ba teg loxo juróomi présumé meurtrier bu ICP bu Arafat. Moom daal jàpp nañ leen ñoom ñëpp, jébbal nañu liggéey bi waa tribunal di xaarandi ana fan la wànnent di mu ak gëtam. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan. Lii moo nekkoon tey seen fait divers mbokk yi. Rendez-vous suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.